Bi nga xamante ne Mame Matar Gueye bokk nekk li nga xamante mooy le président de Jamra, nekk mouvement boo xamante ne day dox ci wàllum valeur et consort bi pas médiation politique lañ gis mu daal di def, génn na set Sénégal 7. Mais gis nga réaction ba mu fa def, ñenn ñi jàpp nañ ne moom day màtt di ëf, parce que la fay mu wax ne maanaam Diomaye mu ngi koy gërëm ndax bi ko nit ñi ñaanee ne bu mu tontu Ousmane Sonko, sañoon na ko te defu ko. D'abord, laataa ñu ñëw ci propos yooyu, naka nga gisee, est-ce que elle peut avoir l'aptitude wala la chance de réussir à ce que le bureau politique Pastef réussir ñu ko face au président Diomaye, parce que Aminata Touré recevoir na ko?
Waaw, xam nga, du ma wax ni li Pastef réussir, Mame Matar Gueye mënu ko réussir. Pourquoi pas? War na ko mën a réussir bu fekkente ni si rus nañ ko. Te tamit man gëm naa ne kilifa la, te damaa jàpp ni kilifa lu mu ñaan war nañ ko mën a may. Mame Matar Gueye borom Jamra. Mais aussi waroon na leen demander waale ñoom fan lañ toll ci li nga xam ne moo nekk la criminalisation de l'homosexuel. War nañ cee taxaw parce que tamit loolu, Cheikh, projet de loi boo nga xamante ni si ñoom ñëpp am luñ ci waxul Macky Sall. Kon je pense que war nañ cee topp, Cheikh.
Lu nekkay.
Mame Matar Gueye, dégg naa xale yi ñu ngi koy yàq démb ba tey. Ñu koy wax lu ne ci médiation bi nga xamante ni si mu ngi koy dox. Nee na Mimi Touré moom moo fa ñëw wala moom moo fa dem? Moom moo fa dem wala Mimi Touré moo fa ñëw?
Il paraît que Mimi Touré moo ko recevoir.
Mimi Touré moo ko recevoir.
Mimi kay kenn du recevoir kenn instant yi.
Mimi du recevoir kenn.
Kenn du ko recevoir, mooy recevoir.
Moom moo recevoir nit ñi.
Waaw. Moo recevoir, Mimi moo ko recevoir ah.
D'accord.
Mais gars yi nekk nañ ci kenn xamut.
En tout cas daal, lu mën a xew ci wàll boobu mooy que ni médiation moo fi des. Mais médiation boobu, Cheikh, pourquoi et pourquoi faire ci médiation bi? Lu ñu ciy def? Parce que wax joo nga xamante ni si moom, wax dëgg Yàlla, médiation boo xamante ni si lépp moom grand bi respecté wul keneen ki, apprenti bi respecté wul chauffeur bi, comme ni ko grand bi ni ko waa ci defee. Luñ ci mën waa ji kay moom, wax dëgg Yàlla, balaa médiation ji am dëggante wala balaa jàmm am dëggantaan.
Ñaar yi ñëpp bëgg ah.
Foog moom dem, moom mi nga xamante ni si moom moo nekk primature, mu jox gëdd ki nga xamante ni si moo nekk présidence. Parce que boo toogee da nga xam xotti war moom ni ko motoo kilifa, amoo autorité, amoo courage politique. Loolu lépp nga wax ko fi, yow tu respectes pas les institutions.
Directeur di tontu.
Ngay toog di attaquer ay magistrats, say directeur di tontu, di wax lu leen neex, di défouler. Mu bind ab note, nga jël net ba xotti ko, jël essence sotti ko ci. Ni ko yow matoo ñu kilifa parce que amoo droit di ñu, amoo benn prérogative pour du ñu wutal ku nga xamante ni si mooy diriger suñu ab coalition. Te coalition bi nga xamante ne yaa ko njëkk a gedd. Maanaam Pastef boobu moo bari ay contradictoire, bari ay paradoxe yoo nga xamante ni si à la fin yow doo comprendre. Pastef, c'est le régime de l'incohérence. Non, ñoom foo leen fekk ci incohérence rek la ci dox, parce que yow da ngay bañ lii tey, diggante bi nga bëgg ko di wax léegi nii, après nga weddi sa bopp, di def discours même pas 5 minutes nga weddi li nga njëkk a wax ci discours bi, ñu waxaat leen loo nga xamante ni si bu bokkuñu. Mais là, c'est l'association de xaw ma, non, vraiment Pastef doo comprendre.
La mat.
Gis nga cette médiation là, man damaa jàpp du mujj fenn, parce que li ma la wax toujours rek mooy que ni le divorce bi moom, c'est déjà acté. La séparation entre Diomaye et Sonko est inévitable. Mënta ñàkk. Ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Chaque jour ma wax la ko. Ñu nga nag lu mënta ñàkk faa mu am. Gis nga démb dégg naa xam benn xarit bu julli ji woon jumaa ne mu nee na ma jumaa yépp daanaka li ñu doon xutba moo nekk wàllu xaritoog xaw ma fidélité yu kenn xamul lu mel noonu. Maanaam léegi, pour te dire que ni Cheikh, profondeur jafe-jafe bi nga xamante ni si am na tey, léegi épargne ko fi fépp fu lañ koy waxtaane. Léegi pour waxtaane ci actualité bi, imam dañ ko mujjee def pour xam nga dañuy bañ wax ci politique, mais dañ koy def en collaboration, xool benn thème boo nga xamante ni si moo daal di gën a fës ci actualité bi, ñu jël ko di waxtaane di ci yéen nit ñi. Et là aussi, voilà, je pense que aussi c'est important pour nit ñi itam gën cee mën a bàyyi xel bu baax a baax. Mais quoi qu'on puisse dire, Cheikh, na nga xam ne le peuple est souverain, te ce peuple boobu, Cheikh, moo sanctionné woon Ablaye Wade pour injustice, fal Macky Sall, moo sanctionné woon Macky Sall pour injustice, fal Pastef. Léegi nag Pastef gi ñu fal pare, ñu bëgg a jël sa injustice ba koo teg président Diomaye. Je pense que justement le peuple souverain dina corriger lu mel noonu, parce que tamit, Cheikh, quoi qu'on puisse, dinañu xam ni lii nekk di am tamit, bu ñu jàpp ni Diomaye moom rek moom moo nekk ci biir. Man damaa gëm ni le président est en train de subir une injustice.
Parce que ñoom mënuñoo forcer président ni ko lu ñu bëgg da nga koy def, mënuñu ko forcer aussi ni ko justice par force day am, mënuñu ko forcer aussi tamit ni ko da ngay force, da ngay supporter la candidature de Ousmane Sonko en 2029. Mais Ousmane Sonko aussi moom tamit, moom grand bi tamit, moom mooy kan ba ñoom ñu ko forcer nii rek ne par force day nekk candidat en 2029, par force day diriger réew mi.
Éthique.
Bala maa dañu naan moo nekk le père de la révolution sénégalaise. Quelle révolution dont vous parlez? Il n'y a pas de révolution ici, il n'y a pas de martyr. Da ngeen a toppoon seen bakkan te def lu leen neex. Maanaam martyr, vous avez détruit les deniers publics, les biens publics. Taxaw fi naa ñu révolution, yéen vous osez nous parler de révolution. Ñii dañ ñoo yab sax.
Jërëjëf. Yaa ngi wax ni est-ce que médiation bi n'est pas trop tard, mais est-ce que tey nekkul dans le but moom Mame Matar Gueye, ngir même bu fekkee sax Diomaye dootul dellu ci décision, mais ne serait-ce ñoom ñaar ñu mën a gouverner réew mi, donte bu ñu amee divergence ñu xam nañ koy gérer? Quand Cheikh Bara Ndiaye dit que Diomaye nee na maanaam Ousmane Sonko léegi bu ñu tasee da koy diir mbagg, da koy néewal ci biir kanamu mbooloo bi, est-ce que yooyu du baax comme médiation bi bu amee nga xamante ne ku ne la ngay bëgg a wax nit ki, après boo leen wéetee ngeen wax ko, mais mu war bañ a mën a doon loo xam ne dañ koy teg ci penc bi aussi?
Waaw Cheikh, xam nga médiation, Cheikh, day ànd ak li nga xamante day ànd ak discrétion. Waxtaan wa jibboo. Mais Mame Makhtar Gueye, xam nga nag moom li war a fi Ndiaye di wax rek, ku ñëpp xam fa nga jëm doo gaaw a àgg.
Doo gaaw a àgg.
Mais gëmuma médiation bi Mame Makhtar Gueye bi dina mujj fenn. Te médiation bi daf koo jërul, parce que mënuñoo wax a wax a wax ba grand bi, le petit prince de la primature là, respecté ki nekk présidence. Loolu c'est hors de que yeb na ko ba noppi, te moom moo yeb la boppam.
Dootu ko nangu.
Non, mënatul nekk, dafa sax nawle far benn koo xamante ni si foo toog mu fàttali ni la maa la fal. Ay militants ñi gën a tuuti seen militant dañuy toog di la wax naa la ñoo la fal, di la dénigrer, di la yàq ci réseaux sociaux, di dugg sa page Facebook, di saag ci page présidence, ay directeur toog di la xotti war ma. Mais kooku mënatul a respecté. Maanaam dafa dem ba ñeneen ñi nga xamante ñoom seen yoon nekku ci politique sax, nekk les citoyens lambda comme ñii rek, nawlootuñu le président, di ko traité de traître, naa ko jaam nga, naa ko lii nga, naa ko laaga. Fu ñu koy respecté? Pourquoi médiation? Pourquoi faire? Médiation bi, wax dëgg Yàlla, Mame Makhtar Gueye, da ngay sonal sa bopp rek di def médiation. Même bu médiation amee, Cheikh, man damaa gëm ne lii du réconciliation amu fi, mais masla moo fi am. Léegi nag avec ce masla là, est-ce que masla bi dinañ ci mën a yor réew mi? C'est la grande question.
Wala mu bokk ci ña nga doon wax ne dañuy bëgg bu ëllëgee ñu ne ba ñuy wax wax na. Mën na am loolu la bëgg, mu bëgg a sauver l'honneur. Mais beneen bi mooy kan moo war a mën a doon médiateur? Parce que def na émission ci benn site de la place démb, mais après da ngay gis ne moo yuñ koy taxé que ne da ngaa féete, bëggoo gis Sonko et consort. Léegi kan moo mucc ci wàllu médiation? Est-ce que mbir mi dañ koy bàyyi nii rek, keneen dootul wax ne diw bàyyi li, jàppal li aussi?
Xam nga, parce que mu kenn mucc ci seen làmmañ, parce que moom Cheikh, yow mi sax di présenter émission muccoo ci ñoom. Waxuma laa wax man mii di wax ñeneen ak ñeneen. Maam Pastef bàyyiwul sax techniciens yi nekk ci ginnaaw di def les émissions. Ñoom ñëpp lañuy xas. Ñoom ils sont comme ça. Léegi nag ñoom seen i wax moom du tee ñu def. Léegi moom moo war Mame Makhtar Gueye tantôt bi may door nee naa la kilifa la, mën nañ koo jox médiation, mais man dama gën médiation bi jaru ko. Parce que li war a am moo dul am. Ba pare ci boppam, Cheikh, ki war a joxe respect moo dul joxe respect. Ki war a nangu moo dul nangu. Chaque jour mooy la ñoom dañoo war a tari sooratul muñ. Ñu xam ne dëggantaan nag Sénégal yi faluñu leen, mais keneen la ñu fal. Te kuñ fal ak donte ni ñoom ñoo ko jox, dañoo war a topp ci ginnaawam, topp li nga xamante ni si moo nekk ay bëgg-bëggam. Mais buñ bëggee dañuy bokk bokkuloo fauteuil présidentiel bi mënta nekk, te fauteuil bi kenn moo ci war a toog. Décret bi kenn moo koy signé. Conseil de sécurité doo fa toog, sa ministre de l'intérieur dafa toog, day métti rek waaye dafa toog. Léegi nag lii di xew ci dëkk bi, nga bëgg ni lépp lu ay renseignement am dañ la ko war a wax, nga xoggaliku, loolu mënta nekk. Il va justement nag moom mu jël juridique def ci glace te naan muñ xaar bu xam day bokk dem 29 wala du bokk. Ku ko bëgg loolu nga ko war a wax, mais waroo ko toog di ko jañse naa ko da ngay bokk dem 29 par force, da ngay dem assemblée toog fa. Moom moo la gën a xam ne moom toog assemblée ngeen démissionné bu yàgg. Ñàkk a xam fu muy taxaw actuellement moo tax a toog ba léegi, waaye kon dëgg bàyyi na ba yàgg.
Jërëjëf.
Waaw, mais
am na solo, dañ koy jeexal. Mais est-ce que parce que am na ku ne Cheikh Bara la ba tey, parce que moom moo def ay révélation, te looloo tax médiation bi am, parce que moo gën a dëgëral mbir mi. Amatul képp kuy affiché wu ak Diomaye bokk Pastef, dootul déggante Ousmane Sonko téléphone, même ku ko oo du ko jot. Mais tey est-ce que médiation bu naree am, nekkut ne maanaam moom la Mame Matar moo waroon ubbeeku, Mame Matar mën a toog ak moom? Parce que après day mel ni bëgg a jàmm ba pare di yóbbante galgal, te dañ ne yóbbante galgal ubbul làmb aussi.
Léegi yow nga xeeb Mame Makhtar ci médiation bi?
Non, Mimi Touré laa ci xeeb.
Mimi Touré ci médiation
tête à tête Diomaye Mame Matar laa doon xaar.
Waaw, mais maanaam Maanaam Cheikh, ce qui est étrange mooy que ni ñoom daal, buñ demee ba Mimi Touré di leen jubale. Mais c'est grave.
Système bi.
Maanaam loolu moom c'est grave. Bu ñu demee ba Diomaye ak Sonko am problème, Mimi di leen jubale. Non, là moom ça c'est le summum. Vraiment, Mimi Touré. La fa Sonko wax yëpp. Yaa ngi fàttali ko bi Mimi Touré wax naa du ma débattre ak Sonko ak texte bi Diomaye, bi président Diomaye bindoon bi muy nekk opposant.
Dëgg la.
Yaa ngi koy fàttaliku. Naan jamono ji moom débat ak président Ousmane Sonko day xaw ma xaroo moo ko gënal, xaw ma dee moo ko gënal. Genre kàddu yu mel Waaw, day dem safara moo ko gënal.
safara moo ko gënal.
Tey jii ñaar yéen am problème, ngeen di ngeen woo mi moo nekk seen village, mi daal mooy dem dox tànk jàmm seen biir. Non, mais le ridicule ne tue pas dans ce pays.
Mimi Politicienne la quoi.
Mais gis nga lii Cheikh, c'est des alliances contre nature yoo waruñu ko nangu. Maanaam ñoom waruñu woon a nangu sax Mimi di bokk ci seen biir. Même Mimi waru woon a nangu sax di bokk ci ñoom seen biir. Parce que là c'est des aventuriers yoo nga xamante ni si li ñu servir mooy que des aventures bi ñu toogee ba tey. Mais nag bu fekkente ne justement ce qui combattait le système ci ay jamono, aujourd'hui système bi moo leen di àtte, système bi moo leen di defal médiation, système bi moo leen jaxate. Cheikh, là pour te dire que ni lii moom ak manque de vision, manque ñàkkuk dogu moo nekk ci ñoom. Maanaam ñàkk dogu dëggantaan. Li Ousmane Sonko di wax courage politique ak amul autorité, mais wax na dëgg nag.
Ah, mais système bi Diomaye leen xajal, ah, du Ousmane Sonko. Ci ñaar ñi doon xeex système bi, kenn ki moo ibbeeku, ah, muy Diomaye.
Ousmane moo ubbeekuwul.
Ah, gisuma mu
Moom mu jàppante Aïda Mbodj nag, Aïda Mbodj du système bi.
Ah, moo
Habib Sy du système bi. Mooy taw ñaan du système bi. Nga ne moom ubbeekuwul.
Ah, pour man Mimi mooy système bi, ah.
Ah waa Cheikh, yow tam. En tout cas daal, mu demee ba Sonko ak Diomaye, système bi moo leen di àtte. Rawatina Mimi Touré. Aïda Mbodj jotale leen, Aïda Mimi jotale leen, Mimi toog di Mimi di àtte. Non Cheikh, lii vraiment Cheikh.
Dëpp na.
Non, carte gi dëpp na, lii moom kenn xamut lu mu doon. Vraiment ce régime là Cheikh sont des gens immatures quoi.
Jërëjëf, dañuy dem ci beneen thématique ñi nga xamante ne mu ngi ñeel.